RFM matin, 8 heures jot na ba tegal lëf. El Hadj Assane Gueye yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Bisimilah El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay ziar. Naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Bilan jàngoroy coronavirus ci Sénégal, ñaari cas. Institut Pasteur ngi wéy it di defi analyse ñeel ñeneen ñu nu njortal jàngoro ji ci Sénégal. Jàppale nit ñaareelu cas bi nu am jamono yi doomu France la, 80 at ci la toll, mu nga njëkkoon ñu entré ca Roi Baudouin. Cap Skirring bu njëkk ab roplaan buy bawoo Paris di fa teer si tey jile. Bi jàngoro ji feeñee Sénégal ak léegi, am na fa dispositif di matuwaay yu nu fa jël démb ak léegi ngir ceet gi ñeel yaram yi. Ministre ci yore wàllu njàng mu kawe mi moom, lu jëm ci njàng moome dina daje ëllëg ci alxamis jeek waa SAES. Cheikh Oumar Anne xamle lu ni mel ginnaaw bi nga xamante ni préavis de grève bu yooyu jàngalekat bootu ci SAES jeex na démb. Sport gi dinañ ci ànd ak Youssouf Bodian, wàllu culture ak Anna Rocha, Mamadou Mouhamed Ndiaye ci yéenekaay, ci technique bi Abdoulaye Diop. Institut Pasteur new turam di wéy ci analyse yi di wàllu prélèvement yoo xamante ni ma nga ca ceet gi ngir rek xool waawam déet jàngoro ji ñooñee ñu daal di jële yooyu prélèvement am nañu ko am déet. Fi nu toll nag, Sénégal ñaari cas la am, ñaareel ba mu ngi daal di feeñee ca Guédiawaye, hôpital Roi Baudouin la njëkkee ginnaaw si ci loxoy kër docteur ci fan 80 at ci la toll, moom doomu France la, moom it amee jàngoro ji nga xamante ni mooy coronavirus. Fàttali ne njaboot ak tubaab bi nga xamante moo ko njëkk amee ca daal di sañce ci Almadi ci Ndakaaru, njaboot ga moom ginnaaw ceet gi borom bi def na amunu jàngoro ji. Abdoulaye Diop ci leeral ñeel jàngoro jeeg fi mu toll fi.
Institut Pasteur am na liggéey bu mag, mu nekk benn banqaas bu mën a def ay analyse jëm ci coronavirus bi. IPD war a wëyal test yi ci flacon yu bëri, daal di joxe résultat yi lu ñuy gën di dem. Laata loolu, xibaar bu neex mooy ñaari doom ak soxnas ku njëkk a am coronavirus boobee, ñoom testé nañ leen négatif. Loolee di tekki ni ñetti doomu aadama yi gënoon a jege way tawat bi, ñoom amuñu virus bi. Moom moomee sax njëkk am coronavirus bi fii. Ministère bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram di xamle ni état de santé mi ngi gën di amélioré wu ci jamono yoo xamante ni ñaareelu cas firndeel nañu ko niki talaata bi mu nekk. Suñu sukkandikoo ministère bi yor wàllum wér-gu-yaram, moom doomu réewum France la, toll ay at toll ci 80, mu dëkk ca Sarcelles, banlieue parisienne. Moom mi lay agsi ci Ndakaaru ni ki gaaw 29 ci weeru février ci roplaanu Air Sénégal bàyyee ko foofee ca Paris. Suñu sukkandikoo ci ministère bi, patient bi moom ñu testé positif daa ñibbi woon ci këram ginnaaw ba mu wàccee aéroport, laata muy yëkk mettit utali fële ci l'hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye. Foofee nga xamante ni si la ñu ko tegoon quarantaine laata ñu ko yëgal service sanitaire yi. Ministère de la Santé xam le ni état clinique am jamono ji stable na, te bépp matuwaay daal nañu koy jël ngir mën a teggi gët képp ku mu jëflante woon ngir mën a wëyal seenu prise en charge. Moom mi la jamono ji ñu ngi ko teg ci quarantaine.
Jërëjëf Abdoulaye. Moom hôpital bi nga xamante ni nag ñoo ko njëkk a dalal, Roi Baudouin ci Guédiawaye ci Ndakaaru. Foofee ñi nga xamante ñooy personnel bi am na prélèvement lu nuy amal jëmee ci ñoom ngir wéyal ceet gi. Ñu ngi leen defit quarantaine, maanaam teg ci wet di may gët ngir rek moytu loraange yeneen. Ñoom personnel ab Roi Baudouin ci wàllu kon ceet geeg may gët gi, njiital hôpital boobee sàkku ci ñëpp it ñu nag ànd ak dal, bañ a dal di dugg ci ndëgg sërëxuk tiitange. Soxna Ramata Danfaxa moo jiite hôpital Roi Baudouin, ñu daal di ko déglu ci jokkoom ak Babacar Fall.
Mën a wax rek nit ñi, waa Géejawaay ak ñëpp ñu dëkk même ci en dehors de Géejawaay, mooy ñu bañ a tiit, bañ a paniquer, parce que du nekkul loo xamante ni nit ñi préparé ñu ko, parce que ça fait un moment ñu ngi discuter ak waa ministère pour au cas où, parce que dégg nañu ni feebar bi am na yeneen dëkk yi, donc mënoon donc tooguñu rek di xaar, dañu doon préparer au cas où bi ñu amee cas au niveau du Sénégal, voilà li protocole bi lii la, lii ak nii, bu ñëwee nii ak nii nga ñu def. Donc ñun dañu rek topp rek suivre protocole bi. Déjà dañu dans un premier temps dañu njëkk a mettre personnel bi dans les dispositions pour au cas où bu ñu amee genre situation yu mel noonu. Donc ay masque, ay gants ak yooyu yëpp daal jënd nañ ko teg. Bi ñu amee cas bi, biñ ko laajee fu mu jógee, fu mu kii ak yooyu, ak xool à peu près ni mu kii symptômes yi mu doon présenté, ñun médecins yi ñoo décidé ni kii duñ ko bàyyi mu dem, nañ ko mettre en quarantaine, tëj ko fenn. Quarantaine moom mooy ut am na benn salle boo xamante ni pour loolu rek la, ñu tëj la, jël def prélèvement, yóbbu ko Pasteur, daal di lay transférer dans des conditions yoo xamante ni conditions yu baax la.
Au niveau de l'hôpital Fann nga xamante ni foofu condition dispositif yëpp mu ngi foofu pour jël en charge malade.
Ñooñu nga jiite ci hôpital bi tey liggéey foofa ta laalanteeg waa ji am ak moom contact, ndax ñoom tamit lépp normal, amul risque ci li ñu jëflanteeg moom am déet?
Donc ñooñu déjà avant lii yëpp di am, bi ñu déggee ni rek bu positif rek Dakar fii, nañu commencé jël suñuy disposition. Donc médecin yeeg infirmier rek yooyu duñu consulter malade tant que soluñu masque ak gant. Donc ñi nekkoon en contact dans un premier temps ak malade bi jëloon nañu déjà seen ay matukaay, mais taxul nag ñun ñu décider ni ñooñu dañ leen di defal prélèvement pour ñu xool ba xam ndax doomu jàngoro bi amuñu ko, ak aussi seet ba xam ndax mun nañ leen mettre en quarantaine le temps que ñuy am résultat yi.
Mu nekkoon soxna Ramata Danfakha mi nga xamante moo jiite hôpital Roi Baudouin bi ñaareelu cas bi jëm ci wàllu jàngoroy coronavirus gi daal di feeñee. Ñu des ak jàngoro jeeg roplaan boo xamante ni bu njëkk ginnaaw peeñuk jàngoro gi Sénégal muy teer si foofu ca Cap Skirring bawoo ca Paris tey ci kanam tuuti bu benn waxtu ci bëccëg gi 13h la fay yegg si. Am na fa nag matuwaay yoo xamante ni jël nañu ko ngir rek cet gi bu nu teersee ñoom ñooñee ne aji tukki ngi xam ne ñu ci bari ca France kon la ñu bawoo, ay français la ñu ngeen baal ma, ngir kon wàllu ko fàggandiku def nañ fa dispositif ca Cap Skirring. Ñu kon jële xibaar bi ci suñu ndaw ca diwaan ga Lamine Ba. Fatick moom ngir moytu lii di lawuk jàngoro gi, waa kër docteur di région médicale ga fa daal dinañ jëli matuwaay, rawatina ca boori Karang, frontière ak Gambie. Foofee daanaka ci xayma 2000 ci aji tukki daanu daal di jéggi frontière ba bëccëg gu ca ne. Am na fa nag matuwaay yu am solo yoo xamante ni kër docteur taxawal na ko ci ba fii borom bi def na jàmm, amugul benn cas. Aminata Goudiaby.
Waa ji nag Ousmane Ndoye lu tudd, Gambie la jóge di ñibbi Ndakaaru. Bi mu egsee nag ci frontière bi ci polisu Amdala, contrôle bu am solo lañ ko defal.
Bi ma ñëwee lañ ne ma da ngay dem nga raxas sa loxo yi ba pare, ñu ne ma da nga dem ci guichet bi fële ci police bi fu mu nekk. Avant ma yegg ci police bi, am na beneen waay bu ma tasee foofu, moom xool na sama kii ba xam ndax am naa feebar wala amu feebar daal.
Lii lépp nag jëm ci xeex jàngoroy coronavirus gi nga xam ni moom moo lëmbee àdduna. Polisu Amdala nag fees dell lay def fan yi, kenn du fa romb te contrôlé wuñu la. Ab dispositif la boo xam ni district sanitaire bu Sokone ñoom ñoo ko jël ngir xeex jàngoro ji. Ahmed Bouya Ndaw moom mooy médecin chef district sanitaire bu Sokone.
Sokone gannaaw Fatick mooy district bi gën a rëy. Am na frontière bu xaw a yaatu ak Gambie, frontière boo xam ni ci ndox la féete ak frontière boo xam ni suuf la. Frontière u suuf bi nag Karang mooy yoon bi nga xam ni moom la ñëpp xam. Yi ci yëpp ñiy jógee ay Tugal wala feneen ñoo fiy jaar. Moo tax fii moo gën a bari dispositif boo xam ni moom la ñu gën a surveiller.
Te dispositif boobee nag ay bërigo la ñu tekk nit ñi, ku ñëw di nga raxasu ak saabu, boo fa jógee dem ci ñi nga xam ne ñoo di waa Croix Rouge ñu jël sa température. Comité régional de suivi des épidémies ñoom ñoo demoon foofee ca frontière ba ngir xool dispositif boobu ndax mi ngi jaar yoon. Docteur Abim Ndiaye moom mooy médecin chef régional bu Fatick.
Ku ci am fièvre, yaram tàng, am na feneen fooy jaar. Ñu woo docteur bi mu seet seet kooku, xool fu mu jugee, dëkk yi, est-ce que Chine la jugee, léegi sax dañ ci yokk est-ce que Europe la jógee, est-ce que France, Italie, Allemagne, Europe nga jógee. Bu fekkee sa yaram dafa tàng, ñu xool tamit est-ce que amoo yeneen signe yu mel ne sëqët, tisooli, yu mel ne feebaru bakkan, feebaru ba léegi amaguñ ku am cas boobu.
Moom mii nag mu ni dina sàkku ci waa mairie bu Passy ak itam préfecture bu Foundiougne ñu teg dispositif bu ni mel foofee, ndaxte am na ci way tukki yoo xam ni dañuy xool yeneen yoon yu ñu jaar yu dul Kaarang, te bu boobaa contrôler leen du yomb. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Lu dem ci jàngoro ji ak li nga xamante mooy ñaan yi ci war ak yaakaar ci sunu borom, xalifa bu tedd bi ca Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, joxe nag ndigal jàngam alxuraanul karim àllarba tey jële ci mboolem gox yi Sénégal. Fii ci Ndakaaru, jumaay Masalikul Jinaan dinañ fa amal loole nekk ndaje mu am solo jëm ci wàccam alxuraanul karim. Samba Diaw la ñu ci àndal. Sëñ Samba Diaw ci organisateur yi la bokk ci Masalikul Jinaan.
Khalife général des mourides moom ba mu toogee ba nëgg ni, avant même ses prédécesseurs ñi nga xam ne ñoo ko jiitu, day am périodicité boo xam ne day digal taalibe ay ñaan. Moo tax fan yi boo gisee mu ne woon nag Poroxaan bi avant mu am le 3, maanaam le 4, ñu def ñaan goo xam ne dañ koy ñaanal waa réew mépp ak bitim réew ak yépp. Te booba sax daanaka lii nga xam ne tey jii mooy coronavirus bi nga xam ne loolu ñuy wax.
Jàngoro joo xam ne mu ngi wër réew mi, bitim réew boobu ñëwagul, waaye moom da koy sakku ñaan goo xam ne annuellement da koy def. Moo tax moom mu digle ko le 4 ba nga xam ne ñun ndigal leen ci am mooy ndigal li ci ñëpp am rek. Alaaji Mbàkke yu fay nag moom xam nga ne moo nekk fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Ndigal li bi ko sëñ bi joxee tamit mooy buñ xëyee dañuy wàcce kaamil, xëyee ko ba ngoon rek nin ko daan defee. Nga xam ne fii Masaalikul Jinaan taalibe sëñ Tuubaa yëpp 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 dañ fi ñëw. Particularité bi mooy jumaa ji, xam nga ne tijji na ci biir jumaa ji, incha Allah récital du Saint Coran boobu dees na ko fi def. Imam bi nga xam ne mooy imam Bassirou Lo ak Khadim Lo mi nga xam ne mooy naayam bi ak la commission religieuse bi yëpp, incha Allah daan ko xëyee ba ñu julli tàkkusaan rek ne ko sëñ bi digle.
Sëñ Samba Diaw bu juma Masalikul Jinaan ak li nga xamante ni mooy ñaan yi nu fas yéene amal tey jii, njàngum Alquranul Karim ci ndigalal ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Basiru Mbakke, muy ci Masalikul Jinaan fii ci Ndakaar, di mbooloom gox yi ci Sénégal, ngir borom bi def jàmm ci jàngoro coronavirus gi nuyoo ci réew mi. Fàttali ne ñu ngi ci ñaar ci ay cas ci li nga xamante ni mooy ñeel jàngoro ji ñu mu tëral fii di doomu France fii ci Sénégal. Ci kanam tuuti incha Allah, kàddu askan wi ak RFM daanu wéy di ci ànd ak yéen ci wàllu jàngoro jooje, ndax bala nga ne naam ne fa lan ngeen xalaat rek ne moo mën a dolli kilifa yi ci wàllu fàggandiku gi. Loolee mooy waxtaan wi. Waxtaan wi wëruk saafara moo ko tax a jóg. Incha Allah ci kanam tuuti lay doon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xeex beeg wàllu guerre ci Sénégal ak rapport yi nga xamante ni ñooyu OFNAC 2017 2018, li nga xamante ni mooy ak peeñ def na ko ci site internet bu kuréel googee, ginnaaw ba kilifa yeeg njiit la yeggee ko président Sall ca palais ba. Yooyu rapport bokk na ca mbiri Petrotim, lu jëm ci li nga xamante ni te mooy marché boo xamante ni 24 milliards la woon, Mina Distribution nangoo ko ci loxoy ASER. Leeral li Salif Sow.
Mbirum Petrotim, waa OFNAC gis nañ ne dafa am def-def. Dossier bi nga xamante ni wàllum ger ak it joxe alalu réew mi di pétrole bi ci lu jaarut yoon moo am ci diggante ñaari entreprise yi di Kosmos Energy ak Petrotim, jox nañ ko procureur de la République. Ba léegi ci atum 2016 am na beneen plainte boo xamante ni dañ ko jëmale woon it ci Aliou Sall. Ba tey mu ngi jëm ci société bi ñuy wax Sahel Aviation. Loola it wàllum fraude la ak corruption. Ci page officielle bu ofnac.sn bi am na beneen rapport activité bu fa nekk. Boobu ci atum 2018 la, mu ngi dox ci diggante Mina Distribution ak waa ASER. Waa Jubbanti Sénégal dañoo gis ne waa ASER dañoo joxoon waa entreprise bi di Mina Distribution lu tolloog 24 ci sunu milliards ci liggéey boo xamante ni ba tey jii kenn gisu ko. Ki fi nekkoon ministre du budget jamono jooju di Birima Mangara, nga xamante ni moo joxe woon ndigal ñu génn 24 milliards yooyu la it, waa OFNAC gis nañ ne tegu ko fenn. Ci rapport 2018 bi, directrice ACBEF moom nga xamante ni ñoom ñooy tabax ay bâtiment ak i édifice public, moom it gaa ñi joxoñ nañ ko baaraamu tuuma, ndaxte dañoo jàpp ne da doon jël xaalis di ko jox waa këram ci lu teguwul fenn, mu mel ne ay agent moom la ñu. Plainte bi nga xamante ni tamit jagleeloon nañ ko président chambre de métier ci rapport atum 2018 bi ba léegi bu OFNAC bi, xamal ne gaa ñi ne waa ji da doon def li ñuy wax immigration clandestine, da doon yóbbu ay nit ci nga xamante ni moom mooy bitim réew, ci leen awale ci wàllum chambre des métiers bi ci lu teguwut fenn. Enquête boobu mu ngi wéy. Ci atum 2018, 50 enquête yu ñu ibbi, 11 la ñu noppi, ñett ya lañ jox procureur ngir mu wéyalee, 39 ya des ñu ngay wéy kon ba léegi. Ci atum 2017, 138 plainte déposé nañ ko. Ñaari rapport yooyu yu OFNAC yi bu 2017 ak 2018, ku ci gën a bëgg a am lu la leer, bu la neexee nga dem ci ofnac.sn di site internet kër gi nga xamante ni moom mooy xeex wàllum ger ci Sénégal, di nga leen fa fekk.
Jërëjëf Salif. Syndicat jàngalekat yi ci daara yu kawe yi bootu ci SAES, ñoom yooyu syndicaliste daal di nuppi tournée yi ñu amal ci mboolem diwaanu Sénégal ngir daal di rek ñaax seeni membre ci revendication yi, xeex ba fan ci toll mu yemook jëwriñ ji xam leen ni noppi na ngir dalal leen syndicat boobee ëllëg ci alxames ji lay doon. Cheikh Oumar Hann ko xamle cib ngan mu doon amal ca fi nga xamante ni muy Bambey, doon fa it waxaale ci lu jëm ci lii di ministère am ak koppar yi ñeel budget bi ñu jagleel étudiants yeeg wàllu lépp lu jëm ci njàngale mi, pédagogie. Ministre Cheikh Oumar Anne, ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Bis bu jot, gouvernement du Sénégal dina joxe 200 millions pour étudiants yi lekk añ ci, reer ci, ndékki. Mooy dépense bi gouvernement di joxe ci cité universitaire yi. Dépense 200 millions la par bis. Loolu la ñuy def ci social. Bokk ci 70,000 milliards la ñuy jox bourse ci étudiants yi. 70,000, 70 milliards la ñuy jox étudiants yi ci bourse. Gouvernement du Sénégal tey 101 000 étudiants ñooy boursier. 101,000 étudiant ñooy boursier. Mooy étudiant bu nekk at bi bu ñu jëlee moyenne jox nañ la 700 000 francs. Mooy jox nañ la juróom at bu jot, weer bu jot dinañ jox étudiant ci moyenne 10,001. Dinañ ko jox añ mu fay 100 francs, dinañ ko jox ndékki mu fay 50 francs, dinañ ko jox reer mu fay 100 francs. Ensuite dinañ ko jox 10,001.
Loolu mooy li gouvernement bi def social. Problème yi mën na am, bëri na, am na, mais ay du réglé. Mais lii gouvernement du Sénégal lii lay def, amul benn gouvernement bu koy def ci Afrique, amul. D'ailleurs loolu dafa am moo indi peut-être problème yi ñu am, ndax jàngale mi bu ñu jëlee 100 yu nekk yu gouvernement bi joxe, njàngale mi 40 la ciy jot mbaa 30 ak lu topp. Ci gën a bëri dañ koy fayee jàngalekat yi ak ñiy liggéey ci université yi. Tuuti lay du ma commenter préavis wu SAES, mais déposé nañ préavis. Wax naa leen alxamis nañ ñëw ñu daje ñu waxtaan. Question yi ñu posé am nañ ci ay tontu.
Tàggat yaram ak Youssouf Bodian. Hadj Youssouf, maa ngi lay ziar.
Di la fay, Hadj Assane.
Basket ab góor ñi la ñuy tàmbalee, quatrième journée bi nu daal di tàmbali démb.
Ndam la AS Douane am ci kanamu Jeanne d'Arc, waaye benn poñ kese la ko rawee, 67-66. Kon match bu métti woon la ci champion en titre bi. Louga Basket Club ñëw Ndakaaru daan ISEC 48-63. Bopp moom AS Ville de Dakar moo ko daan 50 à 76. Yeneen match yi tey ci ngoon lay doon ak suba ci jeudi bi.
FIFA dina dugal loxoom ci yeesal ak ñoŋalaatuk stade Demba Diop.
Waaw, xamoon nañ ko, waaye ñii di kii nga xamante ne moom chargé des associations membres ci FIFA, moom yëkkatiwaat na ay kaddu wax li ni mel, daal di ko dëggal ci sunu naataangoo yu APS. Véron Mosengo wax ni kon ñoom dañuy xaar rek jot lii di projet bi nga xamante ni fédération bu Sénégal moom la biral kon ci wàllu woowule. Kon fédération boobule, waa ji nee na mën na ci jot ba lu ëpp 1 milliard ci franc CFA ngir kon defaraat stade Demba Diop bi nga xamante ni 2017 ba léegi ñu ngi koy tëj.
Football bi ba tey ak Sénégal bi joué tey ci ngoon finalam ñeel coupe arabe.
Gaynde yu Sénégal yi amagul 20 at di dajeek Tunisie bu 16h jotee ci Ndakaaru, di équipe nationale junior boo xamante ni dañ ko invité woon ci tournoi boobule ca Riyad ca Arabie Saoudite, mu dem ci ba final. Ci demi-finale yi, Sénégal Égypte la éliminé. Ci jigéen ñi football ba léegi, Sénégal dina dajeek ñii di waa Libéria ci demi-finale tournoi UFOA A ca Sierra Leone. Libéria boobu la sax la Sénégal war a daje ci wàllum éliminatoire CAN bi di ñëw. Ba tax na kon dina tax équipe bu Sénégal daal di natt adversaire am bu baax a baax laata ñuy dajewaat. Ñu déglu sélectionneur bi di Mame Moussa Cissé.
Ñaari compétition yu bokkul la. Bi tournoi bi la, te ñun li ñu jàppoon tournoi bi moom mooy ay match amicaux la pour préparer éliminatoire yi. Yàlla def na même adversaire bi na ñuy am, donc dinañu permettre ñu gën a xam kan nañu amal affaire, parce que boobu léegi ab bëriwu ñoon information si ñoom. Si tournoi bi gis nañ ni équipe boo xam ni la vraiment xeex na ba yegg si demi-finale, donc dinañ ko jox respect bi nga xam ni moom la war a am. Mais ñun li ñuy def rek mooy jouer sur notre valeur, li nga xam ni moom la ñuy jouer si ñetti match yi nga xam ni def nañ ko ba pare. Loolu nañuy indiwaat, parce que loolu nañu liggéey ay weer a ngi nii, et donc bu ñu génnee si match bi dinañu gën a mën a jox ay orientation par rapport ak fi nga xam ni fi nañ jëm si éliminatoire yi. Mais fii tembe yegg si nañ demi-finale, xeex bi moom mooy nan nañu fexe ba yegg finale bi, te loolu xale yi tey di gëm nañ ñi war nañ si yegg, donc dinañ xeex ak ñoom ba am li nga xam ne moom nañ bëgg. Léegi nag dina tax match yi nu nar a jouer si éliminatoire yi dina gën a neex, parce que dina fekk ñoom ñu xam ñu, ñun aussi ñu xam leen. Mais yeggaguñ si loolu, dinañu jéem a évaluer match bi buñ si génnee, xool yan perspective nañ war a mun a def pour mun leen a gagner aussi si éliminatoire yi. Mais li ñuy jàpp daal moom mooy li nga xam ni moo teg suñu kanam fi mu ne nii mooy final nañu bugg dem, te quel que soit adversaire bu taxaw suñu kanam dinañ jéem a jouer lu nu mën pour jéem a passer tour bi.
Sénégal Libéria kon ci jigéen ñi ci ngoon la 16h lay doon. Beneen demi-finale bi diggante Cap Vert ak Mali lay doon foofule ca Sierra Leone.
Liverpool beneen défaite ci moom.
Bii mooy ñetteel bu tegaloo, toute compétition confondue. Am nañu kon défaite ci championnat, am ko ci Ligue des champions. Démb FA Cup la ñu daanu 2 bal ci 0 ci terrain bu Chelsea. Kon Liverpool dañ ko éliminé ci compétition boobu. Sadio Mané joué na match bi yëpp, waaye taxul kon Liverpool bañ a ñàkk match boobule. Ca France, wàllum demi-finale coupe nationale di Coupe de France, demi-finale bu njëkk bi tey lay doon 20h10, Lyon Paris Saint-Germain. Ñaareelu demi-finale bi Saint-Étienne Rennes suba ci jeudi bi lay doon.
Ñu jeexale wàllu escrime.
Escrime ak délégué technique bu fédération internationale bu escrime, moom nag amaloon tukkim nemmeeku fii ci Sénégal. Nee na li mu gis dal na xelam, rawatina Dakar Arena bi nga xamante ne kon visité na ko ci wàllum Jeux olympiques de la jeunesse 2022. Nee na fédération boobu nga xamante ni moo ko yebal dina def lépp équipement yi war ngir yëf yi mën a jaar yoon. Moom kon bi mu paree visitam boobulee, janoon na ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Omar Mbow.
Ca njalbeen la délégué technique bu Fédération internationale bu escrime ne ko gonga, maanaam Sénégal def na lu baax ci ni mu taxawee ngir amal Jeux olympiques ñeel ndaw ñi ci atum 2022. Ziad Feriani am kontante bu rëy, te itam mu jàpp ne Dakar Arena moomu dina neex lool compétiteurs yi.
Franchement, j'ai organisé
Amal na juróomi Jeux olympiques. Li ma gis fii ci Sénégal nag doon na li ma yéem lool, ndaxte pour wax leen dëgg rek, yeneen Jeux olympiques yi am ci yeneen réew tubaab yi yóbbewuñu dara bi, te loolu Yàlla rek moo tax may wax. Li ma gis daal fii yéem na ma lool, rawatina nag mu nekk ci réew boo xamante ni fii ci Afrique lañ nekk, ndaxte nit ñi duñ ko foogee. Kontaan nag moo tax ma jël sama téléphone, bind samay supérieur ne leen fii daal li ma fi gis dal na xel. Loolu nag lay bind ci sama rapport, jébbal leen ko, mu doon lu baax.
Mais ça va être très très positif.
Ngir escrime bu dëgër ci boobule compétition, dinañ ci def ay jumtukaay yu mucc ayib.
J'ai moi-même
Dalal naa xel njiitu organisation bi ne fédération internationale dina def lépp li ko war ngir indi ay matériel boo xamante ni dafa méngoo jamono, jébbal leen ko.
Technologie déjà utilisée.
Ci gis-gisam, tàggat yaram boobu di escrime yombut a gérer.
C'est un règlement
Lu wuute la, ñëpp xam nañ ko. Teg ci itam nombre bi nga xamante ni day ñëw participer day bëri, waaye daal dinañ boole suñu loxo ba li ñu song ni ñu daan Njiitu Fédération sénégalaise bu escrime di Mbagnick Ndiaye am kóolute, diggée ne itam jaay aada ak cosaanu réew mi ci les JOJ.
Un seul cahier de charge.
Jaajëf Omar Mbow, Xaja San fa la ñu yem.
Jërëjëf yow it Hadj Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.
Chronique culture beeg Hadj Ndate Diop.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tàmbale ko lu soxal musique, kii di maître Aminata Xaas daal dina génne benn woy bu bees njàngaan loolee ngir nakarlu jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi koy nemmeeku ci njàng ak njàngale mi fii ci Sénégal. Greffière bi nekk itam woykat di ci delloo itam njukkal kii di El Hadj Oumar Foutiyou Tall, ñu déglu ko.
Kenn fekkewul dundam, waaye kenn ku nekk bëgg nga ko ci sa biir xol. Muy maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall, daara alxuraan moom moo ko samp fii ci Sénégal. Mais ba mu ko fay samp, lu taxoon mu samp ko? Daara ba mu fi indi woon, moom daf ko indi woon indi yërmande, nel xale yi ni leen nan leen jàngal alxuraan, jëmbat ci ñoom xam-xam, jëmbat ci ñoom jom, jëmbat ci ñoom fonk sa bopp, jëmbat ci ñoom fonk sa réew, bëgg sa askan, xam ki nga doon. Ndax ñooñu yooyu xale tey jii, ñoom ñooñu tax tey jii ñu am woy bi ñu am. Waaw, ci diine fépp fu ne Sénégal rek diine jël paie, macha Allah, moom moo ko liggéey. Waaye tey nag ma jël moom la mu liggéeyoon, andi ko, actualiser ko tey jii ci li xew, indi ko nag ci éducation au sens large. Bu teyee nga gis maître coranique yi, sëriñu daara yi, ñu ngi leen di àtte ci juridiction yi. Nga dem université, xale yaa ngi sànnante ay xeer ak ay bombe lacrymogène ak état bi nga xamante ni ñoo war a yiir tey jii njaboot gi, yiir askan wi, yiir xale yi. Nga dem ci formation professionnelle ba, xale yi ñenn ñi am nañ seen ay lijaasa, mais xëy na aussi liggéeyuñu. Ma ñaan Yàlla rek yërmande tàpp ci xol yi, ñu jéem nu ñu def luwaas ci li nga xamante ni moom la Cheikh Oumar Foutiyou Tall indi woon, ba ñu bañ a galvauder sens éducation, parce que kat dëkk bu raté éducation mooy raté na avenir.
Julli ñaari rakk, wàcce ay alxuraan, moo waral sëñ bi def kéemaan si ay tàkkusaan.
Ba tey ci wàllu musique, artiste rappeur bi di Cheikh Ibra Diong, ñu gën ko xam ci turu Virus, daal dina génne ni ki altine gi weesu ab single bu bees, tuddee ko moom Kentaan. Artiste Medina bile bëgg nag contaminer Sénégalais yi jaarale ko ci musique bi. Daal dina ci daje ak taskatu xibaar yi ca Maison de la Culture Douta Seck.
Donc mu nekk tur bu nga xam ne ni peut-être dafa jaaxal ay Sénégalais yu bëri, parce que bu ñu ko déggee rek dañuy dégg lu négatif, mais alors que virus, tant que amul si topp, mënoo xam ban xeetu virus la. Moo tax ñi di préciser virus bi wala virus B wala virus B. Mi ngi mel ni rek bal yu bëri nañu, mais dañuy préciser ne la bal tennis, bal basket, bal nii, et cetera, pour xam ñu xam mën leen distinguer. Donc bi virus bi contaminé rek ci musique bu muy def la ak inspiration ak lu muy def vraiment pour fexe askan bi mën ko déglu, mën ci gis seen bopp. Voilà, donc Kemtaan, donc mu nekk single, troisième single Virus bu génn. Donc Kemtaan mu nekk son bu nga xam ne dañ ko génnee pour que actuellement jafe-jafe yu nekk ci àdduna bi yëpp, nit yi nga xam ne vraiment am nañu ay problème yu leen sonal psychologiquement wala dem bay jaar yoon.
Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig dal di ëllëg incha Allah.